Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëw ci seen nouveau numéro Face à l'actualité. Donc comme son nom l'indique, Face à l'actualité nag, dañuy ñëw ci li gën a fës ci actualité bi. Bokk na ci semaine bi actualité yi nga xamante ni moo gën a marqué, li xewoon mairie ville de Dakar, li nga xamante ne moom la mission FMI actuellement ni mu ngi def l'objet d'un débat si wàllu fiscalité bi, waaye aussi dette bi nga xamante ne moom la Sénégal tollu, ak yeneen point yoo xamante ni en tout cas dinañ ko faram-fàcce ci dossier judiciaire, parce que tey gis ngeen fële ca tribunal bu Dakar jot nañu libéré ki nga xam ne moom mooy Fallou Fall. Am na si ñoo xamante ne ñu ngi dem war a dem procès, le cas de Bougar ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne en tout cas jotoon nañ leen convoqué. Mais laataa ñuy dugg ci point yooyu, damay nuyu sama ñaari invité yi nga xamante ne ñoom laa fi dalal. Kenn ki di wuyoo ci turu Élément Bart, keneen ki di wuyoo ci turu Samuel Ba bu PASTEF, mu nekk responsable PASTEF. Donc ñoom ñaar laa fas yéene àndal ci waxtaanu tay bi. May njëkkee ci Élément Bart, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax biir Sénégal 7.
Lalla, maa ngi lay delloo nuyoo bi, waaye da nga waroon préciser. Élément Bart bu Sénégal bu ñu bokk.
Bu Sénégal bu ñu bokk, jeex na.
Voilà.
Kon préciser.
Comme ni nga nee Samuel bu Pastef.
D'accord, kon Sénégal bu ñu bokk bu Barthélémy Dias.
Diaz, oui, notre leader c'est Barthélémy Dias. Donc maa ngi lay delloo nuyoo bi, di la ziar bu baax, di nuyu waa Sénégal 7, di nuyu Samuel bu baax. Yàgg naa ko suivre ci réseaux sociaux yi, moo tax bi nga ma nee moom laay bokkal plateau, moo ñëw sawar bokk ak moom plateau. Donc di ziar mbokk internet yëpp, di ñaan lépp lu ñu fi wax rek mun na doon njëriñ.
Mais gëj nga ci kër gi nag.
Waa, gëj naa fi, ñëw naa fi ñaari yoon. Mais gëjoon naa fi nag, yàgg na boobu, avant élection yi la. Waaw, mais nag ya yow laa dégg, du xam naa temps yi da ngaa ñàkk jot rek.
Jeex na kon.
Da ngaa ñàkk jot rek, mais fii suñu kër la.
yow ñoo Dëgg la.
Yàgg naa jël ci seen extrait, damay leen di suivre bu baax. Damay suivre di jël si samay plateforme di fa.
Di fa alimenter.
Dugalaat intervention yi. Donc kër gu am solo la.
Merci.
Donc maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, lu ñu fi wax rek mu doon njëriñ.
Incha Allah.
Di ñaanal tamit ñi nga xamante ni Yàlla teg na leen nattu. Ñi nekk ci kaso bi wala nga feebar, Yàlla teggil la ko. Ñi caabi féete, ñi génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Te yéexi ñu fi ba ci kanam a kanam kanam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp.
Merci beaucoup. Alors Samuel, maa ngi lay nuyu, toujours un réel plaisir di la dalal ci plateau bi. Comme ni ma ko waxee, nga nekk responsable PASTEF, bokk ci mouvement MONAP.
Waaw, macha Allah, tout le plaisir est pour moi. Lalla, di la remercier ci invitation bi. Donc du nuyu sama co-débatteur muy Élément Bart, donc di ko féliciter aussi tamit ci taxawaay bi mu am di défendre leader am, di nuyu le premier des Sénégalais, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci teg le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem membre Pastef yëpp. Donc di ci nuyu aussi tamit man mouvement bi ma bokk, nekk fa le massificateur national, muy mouvement MONAP, teg nuyoo bi ci loxo honorable Babacar Baror. Nuyu aussi coordination bi ma bokk ak Kaffrine, nekk fa le coordonnateur départemental du MONAP, teg nuyoo bi ci loxo la directrice de l'ANPEJ mooy Sina Amadou Gueye. Nuyu mboolem patriotes yi nekk fii ak ci diaspora bi yëpp.
Merci beaucoup. Alors fi ñuy tàmbalee waxtaan bi, annoncé nañu décès kii di Pape Mamadou Seck, nga xamante ne ràññee woon ngeen ko lool ci li nga xamante ne mooy seen politique bi. Mu nekkoon patriote, doon militer ci parti PASTEF. Wax nañ ñu ne dafa mujjee décédé. Baat Élément Baat.
Waaw, léegi laa gis information bi. Waaw, donc lu ñuy def rek mooy jaale ah. En tant que jullit, nous sommes des croyants, gëm Yàlla, te Yàlla moo ñu neñ man maa sàkk bakkan te maa koy jël ci waxtu bu ma neexee. Donc Yàlla moom bu bëggee ñëppay ñàkk. Donc dañ koy teg ci côté boobu, sant Yàlla, parce que Yàlla nee na su ma leen mayee, sant leen, su ma jëlaatee ngeen sant. Donc maa ngi koy ñaanal, di ko jaale aussi mbokkam yëpp, di ko jaale Sénégalais yi, di wax ni Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, fi mu jëm gënal ko fii mu nekk, mu yeggali ndaw fële ca àjjana yu gën a kawe. Donc loolu lañ ci mën a wax, wax dëgg Yàlla.
Jaajëf ata ba kii.
Waaw, Pape Mamadou Seck, man damay wax mission accomplie, mission accomplie, te turam dugg na ci histoire, parce que boo xoolee moom lañ fi jàppoon, Macky Sall ne moo doon financé li nga xamante ni mooy force spéciale yi. Ñu tëj ko ci kaso, Yàlla natt ko mu am feebar boo xamante ni du feebar bu nit war a duggee ci kaso, mais ñu néanmoins ñu maintenir ko ci kaso gi ba yóbbu ko pavillon spécial, mu fexe ba rëcc fa génn, ñu fexe ba jàppaat ko, yóbbuwaat ko foofu. Kooku mooy Pape Mamadou Seck, te jiñuñ ko woon dara lu dul ne mooy financé li nga xam ne mooy force spéciale yi. Donc di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko te xare ko àjjana, di ñaan Yàlla saraxam yàgg ci loxo njabootam, di ko jaale famille yëpp, di ko jaale patriote yëpp, parce que c'était un patriote aguerri. Loolu kenn dootu ko naatable, parce que même Ba mu nekkee ci biir kaso gi, mu ngi doon xeex pour li nga xamante ni mooy démocratie, di xeex li nga xamante mooy liberté. Donc jàmbaar daanu na ci toolu xare. Donc ñu ngi koy ñaanal njégal, di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana.
Alors dañuy
di profité waale aussi di jaale maître Babou mi nga xamante ni moom Yàlla génn àdduna, quelqu'un qui s'est beaucoup battu aussi pour le Sénégal.
Effectivement, moom aussi dafa
Mais malheureusement nag, Sénégal booy dund kenn du la jox honneur, dañuy bàyyi ba
nga gaañu ñu lay rendre hommage ak yooyu.
Du coup di ko jaale waale ay mbokkam yëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Alors dañuy ñëw ci premier point bi, muy visite bi nga xamante ni FMI daf ko doon def fii ci réewum Sénégal. Mu commencé woon depuis le 19 août ba le 26 août ni ki démb. Gis nañ nag communiqué bi nga xamante ne conseil d'administration bi def na ko, mu jëm ci wàllu dette bi nga xamante ne moom moo concerné Sénégal. Ñu gis ne depuis 2019 jëm 2023 bi Cour des comptes publier rapport yi, gis nañ ci am na ci ay erreurs yoo xamante ne soulevé na ko, ba tax na dette bi global bu Sénégal mi ngi tourner autour de 118 %. Donc loolu nag bëggoon naa élément Barth nga àddu si d'abord ci mission bi FMI def, te malgré aussi situation bi pare nañ pour accompagner état bi.
Ah, man de tiit naa laal, tiit naa de.
Lu tax ngay tiit?
Xaar moo lu tax may tiit rek.
Lu tax?
Sax déglu lii.
Parce que dafa loolu mooy ni gis nga FMI, Banque mondiale, keneen keneen, saa ñu félicité Sénégal rek, man je tremble, parce que dafa loolu mooy ni nekkuñu ci yoon bu baax, parce que gis nga.
FMI lu muy wut Sénégal? FMI de bu ñëwee Sénégal kon dañoo war a trembler. En tant que opposant, Ousmane Sonko moo ñu waxoon lii de.
Waaw.
Waaw.
FMI waru ñëw Sénégal.
Ah, moo ñu ne woon FMI, Banque mondiale, fi mu dugg wala ñu félicité, da nga war a trembler, da nga war a tiit, da nga war a di lox. Ça veut dire que nekkuñ ci yoon bu baax. Waaw, mais Ousmane Sonko boobu moo nekk premier ministre tey di. Waaw, kon tey FMI buy ñëw tey, waruñu tiit, waruñu trembler, waruñu lox. Ñoom ñoo ne woon soxlawuñu FMI pour développer le Sénégal, on n'a pas besoin d'FMI, on n'a pas besoin de Banque mondiale.
Waaw, xam nga dafa am dette bu ñu fi génne woon, ñu ne il faut FMI indi confirmation ci loolu, ñoom ñu ñëw en mission.
FMI dafa indi confirmation bi.
Lan la FMI wax?
Indi na ko.
Non, lan la?
Ana rapport bi ñu doon wax ni dañoo falsifier chiffre yi ba léegi, rapport boobu génn na.
Ban
bi Ousmane Sonko waxoon.
Rapport boobu mi ngi fii kay.
Ana rapport bi?
Cour des comptes ngay wax yow.
Waxuma rapport Cour des comptes de. FMI dafa ne. Li ngeen wax ni dañoo falsifier chiffres yi, indil leen justification yu wane ni dafa falsifier chiffres yi, ñu ko falsifier.
Cabinet Mazars bi moom moo.
Anamu?
Moom moo def étude bi.
Waaw, léegi ana chiffres yi ñu falsifié ba léegi dafa leer ci bopp sénégalais yi?
Kon li FMI
On l'a publié, oui ou non? Dañoo publier nii rapport génn na, falsifié ni chiffres yi, lii lañ falsifié, tant lañ falsifié chiffre, dafa génn.
Loolu génnul kon.
Anamu? Wala Samuel, dafa génn.
Génn na kay.
Anamu?
Ah.
Ah non, mais loolu c'est pas pour le public.
Xaar, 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 xaar.
Samuel, Samuel, ñun C'est pas pour le public, te pourtant le premier ministre moo taxaw tiim le public ne kat dañoo falsifier chiffre Sénégal.
maa posé question.
Dafa am ñu sàcc, ñu nëbb chiffre Sénégal. Nga ne loolu c'est pas pour le public. C'est pour le public effectivement. Ñun ñoo war a xam fan la suñu alal dugg, parce que dañoo jiiñ lu grave, dañu lu grave. On a accusé au Sénégal que nos dirigeants sont des voleurs. Ils cachent nos chiffres. Léegi ba léegi ba sànq gisaguñu chiffres yi, gisaguñu rapport bi.
Mais loolu moo tax FMI ñëw def fi mission am.
Tegaguñ suñu bët. Non, FMI fan yële passé dafa toog, dañoo taxaw seen envoyé ñëw taxaw ne ñun ba léegi ñu ngi xaar pour ñu confirmer ñu ni lii la ñu falsifié ci chiffres yi. FMI wax na ko barki démb wala waxu ko?
Mission bi mooy soog a jeex démb.
Non, mais moo tax ma ne la mission dafa jeex démb.
Waaw.
Moo tax tey ñu ñëw ne dañuy accompagner Sénégal. Moo tax tey ñu Non, kon il da nga bëgg wax ni FMI dafa confirmer ni dañoo sàcc alalu Sénégal.
Déggoo, liiroo seen communiqué. Bul wax da nga bëgg wax, dama ni ndax lii nga communiqué FMI.
Non, dama la laaj. Non, non, man du ma ko lire, du ma lire communiqué FMI instant bii nii. Parce que FMI nee nañu ñi fi jiite tey dañu ne FMI amul lu ñu njariñ, n'est-ce pas?
Ah, d'accord.
Léegi may la tey ñoom ñoo taxawoon jiiñ ñii di dirigeants yi fi nekkoon, di Macky Sall ak gouvernement am, ne ñoom ñoo falsifié chiffres yi. Léegi ñu war a xam fan la chiffres yooyu dugg. Ana rapport bi? Nga ne ma rapport bi pare na tey. Moo tax FMI ne
Non, waxuma rapport bi, dama ni kii bi, mission bi jeex na tey.
Mission bi jeex na tey.
Démb sax la jeex, le 26.
Non, mais moom laa lay wax nag, léegi ñu ngi xaar ñun ñu xool, ñu gis rapport bi FMI génnee pour wane ni effectivement on a falsifié les chiffres. FMI da ko confirmer.
Léegi 18 % yi mu wax ci communiqué bi.
Non, j'ai demandé ndax Xam nga yaa am information bi ral.
118 % yi.
Dama la laaj ndax FMI dafa confirmer li gouvernement bi wax ni ñi fi nekkoon dañoo falsifier chiffre laa wax.
Man communiqué laa la laaj, laa wax li communiqué bi FMI wax.
FMI nee na dettu Sénégal mi ngi toll ci 118%. Man loolu laa liir.
Non, man j'ai pas dit ça. Dama ne la est-ce que FMI confirmé na laa wax.
Waaw, loolu léegi ñoom dinañ ci apporter ay.
Waaw, loolu laa wax man, c'est ça que je veux savoir. Dama bëgg a xam ndax FMI laa Confirmé.
D'accord, léegi.
Waaw, non, mais bàyyi ma yeggali.
Samuel dina tontu ci loolu.
Dama bëgg a xam ndax FMI confirmé ni effectivement Ousmane Sonko bi mu toogee ak gouvernement am def conférence de presse ne Macky Sall ak ay ministres am dañoo falsifier chiffres yi. Ndax FMI confirmé ni effectivement ni chiffres yi dañ ko falsifier ak lan lañ ci falsifier? Loolu laa bëgg a xam.
D'accord, loolu Samuel mun nga ci tontu.
Waaw, merci beaucoup Lalla. Di indi précision rek ci vidéo bu mu teg sànq, audio bu mu teg sànq. Ousmane Sonko moo ne FMI ku mu ak Banque mondiale, réew muñ félicité, war ngaa tiit. C'est parce que institut FMI ak Banque mondiale dañoo bokk ci li ñuy wax mooy les institutions de Ñooñu ñooy protéger les investisseurs, di protéger ñi nga xamante ñooy dugal xaalis, seen xaalis ci réew yi.
Bretton Woods.
Donc ñooñu bu ñu ñëwee ci réew, waa réew ma intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy nan la ñuy def ba ñuy dugal seen xaalis daarale ko ci ñoom jotaat seen xaalis. Moo tax ngay gis en 78 FMI defloo Sénégal li nga xamante ni mooy PREF, mooy redressement financier. Xam nga ñun dañ ne redressement économique, mais ñoom redressement financier lañ def. Parce que tey jii boo xoolee ñoom FMI, li ñuy bëgg mooy même bu fekkee ne tey ñu ngi subventionné courant pour peuple bi, ñu ngi subventionné ndox, ñu ngi subventionné dund gi, ba pare mënuñoo fay bor yi, ñoom dañuy préférer ñu dindi subvention bi ci dund gi ak courant bi ak ndox mi pour fay suñu bor ñi nga xamante ni ñoo ñu lebal. Loolu moo tax Ousmane Sonko wax ne moom bu FMI ak Banque mondiale félicité réew mi, ñoom dañuy tiit. Parce que ñoom ci ay plan d'ajustement structurel la ñuy nekk pour xot réew mi, pour fayloo réew mi bor yi nga xamante ni moom la ko amal, yi nga xam ne mooy les institutions financières. Ci foofu loolu mooy logique bi nga xamante ni moo tax Ousmane Sonko wax loolu. Bu ñu fa jógee, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy rapport bi. Rapport boo xam ne dafa commencé ci institution, ci IGF. Mooy li nga xamante ni ñoom ñoo yore suñu wàllum finance. Ñooñu ñoo def rapport wane ne ñoom kat dette bi liñ ñu déclaré ak li am du benn. Ñu jël ko, gouvernement bi wax ko, ñu ne na ko Cour des comptes validé. Bañ demee Cour des comptes, Cour des comptes ne yéen li ngeen doon xayma sax ëpp na li xew, ëpp na li ngeen doon xayma. Mu ngi ci 99 virgule pour cent ci li nga xamante ni mooy dette bi. Bañ ko defee, FMI ne ñoom gëmuñu loolu. Léegi nañ leen indil contre expertise. Ci la Sénégal engagé li nga xam ne mooy cabinet bi nga xam ne mooy Forvis Mazars pour ñu def contre expertise boobu. Moom laa koy wax ne ko rapport boobu c'est pas destiné au public parce que FMI moo ko commandé. Kon bu paree FMI lañ koy jox. Mais rapport bi nga xamante ni Sénégal def na ko, IGF ak li nga xam ne Cour des comptes, Sénégalais yëpp teg nañ seen bët. Boo duggee ci site Cour des comptes da nga ko fa fekk. Donc ci kaw loolu, FMI bañ demee ba xool ak ñoom seeni expert, ñu xam ne rapport bi leen Forvis Mazars defal lu avéré la. Ñoom nag ci leen ñëw yebal mission Sénégal. Mission boobu moo jeex démb. Ki nga xamante ni mooy Edouard Gramayer moo ko jiite woon. Ñu dem ne kat effectivement lu ñu nguuru Sénégal doon wax dëgg la, dafa am lu ñuy wax dette cachée, mooy dette boo xamante ni jaaral ci circuit normal yi. Donc ci kaw loolu, FMI dem nañ rendre compte ñi nga xamante ni mooy seeni ay kilifa. Léegi nag ñett ndogal mën na fa jógee. FMI mën na ne seen kilifa yi mën na ne ah, comme lii kat ñii dafa dal ci seen kaw, nañ reporter dette bi. Au lieu que Sénégal di fay, ñu defal ñu benn ñu reporter dette bi peut-être fii ak 10 ans wala 5 ans ñu soog ko fay, nga xamante ni Sénégal économiquement dina stable. Wala wa ilaa FMI ne bor bi kat comme yéen dañ ko jël à votre ci seen gannaaw lañ ko jëlee, te bañ koy jël jaar lañ ko ci circuit normal yi, bor bi kat effacé nañ ko. Wala wa ilaa ñu ne kat bor bi dañ koy fay. Ñett yooyu moom la kii. Te loolu mission bi nga xamante ni ñëwoon nañ amuñu prérogative yooyu. Foog ñi nga xamante ni mooy kilifa yi nga xamante ni ñoo bokk FMI ñoo mën a jël li nga xamante ni mooy dogal boobu. Lii moo am ci rapport bi. Léegi Ousmane Sonko moom ci ultime conviction am, moom gëmul ne keneen mën na jógee ci extérieur ñëw du ñu développer suñu réew mi. Moom li mu gëm mooy Sénégal, sénégalais yi ñoo koy développé, parce que France, français yi ñoo ko développé, Allemagne, allemand yi ñoo ko développé, Amérique, américains yi ñoo ko développé. Kon pourquoi Sénégal ñun ñu war a xaar keneen pour ñëw pour ñu développer suñu réew mi? Loolu mënut a nekk. C'est la raison pour laquelle mu am ñetti vision yi ñu ne cacophonie la. Parce que tey jii ñu bëri ñu ngi naan dañoo waxoon livre solution, Jógee fa ñëw ci Sénégal 2050, jógee fa ñëw ci li nga xamante ni mooy plan de redressement bi. Mais leen yéen kon vous n'avez pas compris. Solution mooy vision, mooy profession de foi. Toog di gis réew mi ni muy doxee, nga ne man de am naa yaakaar ne réew mi su ma ko joxoon nii laa koy doxalee. Loolu mooy livre solution, mooy la vision hors affaire, mooy nekk ko dans les affaires. Sénégal 2050 ni ñëw mettre ko en œuvre. Loolu mooy lan? La vision dans les affaires. Mais nag bañ xoolee affaires yi, xam ne lii kat lañ doon yaakaar amul, wala affaire bi gën naa graaw, ñu indi nag li nga xam ne mooy plan de redressement bi, mooy la vision futuriste. Kon donc ñett yooyu moo fi amagum, te ñett yooyu yëpp c'est pour Sénégal moo tax ñu def ko.
Ok, allez-y Barth, bu dee.
Donc mu ngi noonu, déglu naa Samuel lu mu wax, maa ngi doog a gis sax rapport bi, parce que man jamono ji ci lu ma nekkoon, y avait benn forfaiture bu am fii Sénégal, te dinañ ci ñëw après incha Allah. Maa ngi gis léegi ñu ne rapport FMI bi génn na, ne FMI mu ngi remercier wala mu ngi féliciter les autorités du Sénégal. Moo tax kon Dieu m'a donné raison ci vidéo bi ma teg sànq. Samuel mu ngi naan vidéo bi, ñoom à chaque fois loolu la ñu am. Bu ñu génnee les VAR de Ousmane Sonko, ñu ne ñu non, waxee woon ci contexte bi. Donc FMI baaxul woon démb, mais tey FMI baax na. Loolu la Samuel bëgg a confirmer, maanaam ci nguuru Macky Sall FMI baaxul woon, mais tey FMI baax na parce que Ousmane Sonko moo nekk au pouvoir. Toujours les contextes ne sont pas les mêmes. Donc ñun lu ñu bëgg a xam mooy Sénégal, suñu autorités yi doon wax démb, ci yan fànn lañ tegoon li ñu doon wax démb, naan ñu noo Banque mondiale mënul développer réew. Guy Marius Sagna taxaw Assemblée nationale ne ku yaakaar ci FMI ak Banque mondiale pour ñu développer sa réew, da ngay nax sa bopp. Tey ñu ñëw 2025, ngeen taxaw bëgg a di ndamoo li FMI confirmé ni ay chiffres dañ koo falsifié, ngeen bëgg ko ndamoo, te démb la yéen, démb yeneen la doon dóor ci kaw askan bi. Samuel, il faut pas jouer avec la conscience des Sénégalais. Dañ leen fal pour ngeen redresser réew mi. Vous avez campagne, da ngeen campagne ci lan? Don de soi. Da ngeen campagne ci ñun dañuy ñëw liggéeyee sa réew, bàyyee sa réew, daane sa doone sa réew, te doo dem di wuti les étrangers. Loolu ngeen waxoon, n'est-ce pas? Mais est-ce que loolu ngeen di jëfee fu mu toll nii? Jëfewu leen ko, parce que seeni voyage yéen a ngi koy ndamoon. Yéen a ngi ne suba da ngeen di dem France di ko ndamoo, di ko bàkkoo Sénégalais yi, seen mbokk patriotes yi, di ko partager fu ne, ne Ousmane Sonko day dem France. Ma ne leen lii du ndam, parce que démb yéen a ñu ne woon suñu réew étranger yooyu, français yi, ñoom ñoo ñuy lekk, ñoom ñoo jël suñu ressources yëpp yóbbu. Tey les FMI ñëw di leen féliciter, ngeen bëgg a def un débat boo xamante ni amul sens ci réew mi, parce que lu ñu soxla mooy ngeen génnee fan la suñu xaalis réer yi ngeen jiiñ ñii di autorités yi fi nekkoon, ba pare ngeen redresser réew mi comme ni ngeen ko indee woon seen plan de redressement bi ngeen wax. Loolu mooy dëgg gi, parce que les Sénégalais sont fatigués, lekkuñu, naanuñu, tëdduñu nelaw ba yandoor, parce que li ngeen di yéen te yéen a ngi am seeni privilège. Quand on voit un ministre qui reste là en 2025 et dire un directeur qui dit que man am naa salaire 8 millions xaw ma 7 millions te du ma ko wàññi. Pendant ce temps les Sénégalais souffrent, Sénégalais yaa ngi dund lu metti, courant bi tey la gën a cher, tey la ndox bi gën a cher. Kon ñun on n'attend pas à FMI mu ñëw ne moom moo ñuy wax suñu réew ndax nii la war a jaar wala warul jaar nii. C'est à eux, les autorités de ce pays, de redresser le pays et que donner les Sénégalais ñu doon laaj démb ak seen livre solution bi ngeen ñu indiloon, ngeen exercer ko pour les Sénégalais mën a dox ci yoon bu normal. Loolu mooy dëgg gi.
D'accord.
Yow moo xam naa ne Sénégalais yi pauvre yow moom bokku ak ñuy sonn.
Non, si.
Ndax ñaari téléphone yi ngi teg, bu ci nekk day jar lu mu néew néew 500 000.
Non, non, Bokk.
Ñaari téléphone yi nga teg, bu ci nekk day jar 500 000.
xam lu tax Non Samuel, damaa nekk ci koo xamante ni maanaam wéeruwuma ci politique. Amaana maa ngi liggéey lu bokkul ak sama politique. Amaana loolu may am ci as tuut ci laay jëndee samay téléphone. Mais liy waxtu li
Loolu fan nga ko amee? Gambie ngay amee wala Sierra Leone?
Non, Sénégal gi laa ko amee, mais liy wax ji laa wax.
Waaw, kon yéen a
Mais moom laa lay wax, xaar ma wax la rek. Dama ne luy wax ji Pour globalité laa wax.
wax ba pare ba bàyyi ma wax.
Pour le peuple.
Bàyyi ma wax.
Pour le peuple, non, xaar ma wax la, pour le peuple.
Waaw.
Pour le peuple dafa am loo xamante ni mooy li gën a intéressant. Bu Sénégalais feebaree, faju mu yomb ko, napp gi dox, càmb gi dox, mbay gi dox, transport bi dox. Te tey la waalo gën a aay loolu ci réew mi tey. Te yéen a waxoon ni tey da ngeen di ñëw, ba la ñëwee ci réew mi di ngeen ko lijjanti ci ni mu gën a gaawee. Joxe woon nga ci sa date naan non, avant 2024 wala balaa 2024 bi di jeex dina tax dina fekk ngeen redresser Sénégal. Tey ci 2025 la Sénégal gën a metti. Ñun ñii dëgg la, ñu ngi am salaire, ñu ngi am as tuut bu ñuy suturloo, waaye tey loo am jeex na ci lan? Ci dund bu cher, ci courant bu cher, ci ndox mu cher ak ci lépp lu nga xamante ni dundinu doomu aadama la, muy denrée de première nécessité. Loolu mooy priorité réew mi, ci loolu ngeen war a taxaw, moo gën ay chiffres ak ay naxaate.
Waaw, d'accord.
Léegi répliquer ñu tëj point boobu.
Non, moom kay li song point yi mu song dafa bëri, mais ndànk-ndànk rek ma mën a apporter bu ci nekk rek ay précision.
Bul jox Samuel temps bi yëpp nag.
Non, yow wax nga li nga bëgg. Man même boo ma daggee, dama lay bàyyi nga waxaat.
Non, du ma dagg moom.
Xam naa looloo tax nga bëgg a nga sawar a toog ak man, parce que peut-être tamit am na ñoo xam ne sama logique dina tax ñuy sawar a toog ak man. Parce que tamit ñëpp yemuñu nu
Non, mais fii Sénégal, c'est débat civilisé la ñuy def, débat d'idées, c'est ça.
Dafa wax ne réew mi dafa métti. Réew mi ñu daan liggéey ba tey ñu ngi continuer di liggéey, ñu ngi jot seen i avantage, ñu ngi jot seen salaire. Man ci informel laa nekk, secteur informel. Je suis un entrepreneur automobile. La ma doon liggéeyee ba tey moom laay liggéeyee, la ma doon dund ba léegi moom laay dundee, la ma doon gagné ba tey moom laay gagné, dundal sama njaboot, dunduma ci politique. Donc pour vous dire que ne réew mi mi ngi dox. Léegi nag lenn moo am, moom li muy wax ci FMI, FMI félicité wuñu parce que dañoo def ajustement structurel wala dévaluation comme 96 ni ko Abdou Diouf defee. FMI dafa félicité Sénégal ci rapport de vérité bu mu def ak bu sincère bu mu def ci en l'encontre du peuple d'abord ak des institutions financières. Lii la FMI félicité Sénégal ci exercice de vérité bi nga xamante ni état du Sénégal def na ko, parce que état du Sénégal mënoon naa ñëw fekk fi affaire yi, mu continuer maquiller ko, di encaisser sa xaalis, di fexe di fàtt tur yi. Mais ñun nekkuñu ci logique gu urgence, dañoo nekk ci logique gu defar réew mi nga xamante ni sur basé sur des Planification basée sur des résultats.
Nekkuñu ci urgence sax.
Boo déggee man ne la, parce que li fi daan xew mooy politique yi dañ doon nekk ci logique urgence. Président fii ngi tàkk tàkk, ñu jël soo ndox dem xëpp fa, buñ paree de wane nañ gannaaw. Président fee ngi boy, ñu jël dara dem fàttatur bi, buñ paree dem. Ñu nekkuñ ci logique boobu. Logique bu ñu nekk mooy planification basée sur des résultats. Mooy lan? Nan la ñuy fexe ba problème yi ñu régler ko définitivement? Parce que tey ji dafa am li ñuy wax des mesures conjoncturelles, mooy li nga xamante da nga koy jël daar daar daar, après bu subaa am problème bi ñëwaat, ak des mesures structurelles. Ñun nag, on est en train de prendre des mesures structurelles pour li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ñu mën koo dindi. Tey li ngay wax dëgg la, réew mi métti na, mais est-ce que métti boobu ñun ñoo ko teg Sénégalais yi? Déedéet, ñun teguñu ko Sénégalais yi. Tey am na ci ay hôpital yoo xam ne moom laay wax, boo demee nit ñi ci chaise roulante lañ leen di defaree perfusion parce que place amul. Yooyu c'est des urgences qu'on doit régler. Tey jii da ngay gis accident am, sapeur pompier jël li nga xam ne mooy blessé bi.
2 heures, oh.
Hôpital bu mu dem ñu ne ko amuñu place. C'est des choses qu'on doit régler. Mais est-ce que tey jii lii ñuy wax tey naan 350 millions jox nañ ko directeur cabinet ministre des sports, 10 milliards détourné nañ ko poste, nangami milliards détourné nañ ko CDC, nangami milliards détourné nañ ko fii, mais est-ce que loolu yëpp bu ñu ko jëloon def ko ci dunduñu Sénégalais yi, tey Sénégal dana toll fii? Kon donc ñun Sénégalais yi, li ñuy dund ci naqar ak ci métti du ñu leen ko teg, mais ñun ñu ngi xool nan la ñuy def ba régler loolu. Nan la ñuy def ba régler ko? Dafa am ñaari mesures yu ñu jël. Mooy lan? Des mesures yoo xamante ni daar daar la. Mooy lan? Réparer les injustices. Tey ji comme Ngor, terrain bi nga xamante ni jaay nañ leen doole jël ko, te mu nekkoon deal, parce que dañ ne woon gendarmerie lañ koy jox, te joxuñ ko woon gendarmerie. Benn partie lañ doon jox ci gendarmerie, li ci des ñu jaay ko benn grande surface pour mu def ko li nga xamante ne mooy supermarché. Te tey ji terrain boobu delloo nañ ko Ngor. École des officiers bu gendarmerie dañ ko jaayoon. École des officiers nga xam ne gendarmerie yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi yëpp presque fa lañ jaar, bu Wakaam, dañ Macky Sall da koo jaayoon, tey jëlaat nañ ko, delloowaat ko. Tey jii li nga xamante ni mooy prison bu Rebeuss bi, Macky Sall da koo jaayoon, delloowaat nañ ko état du Sénégal. Loolu ay injustice la yoo xam ne dañ koy réparer. Ak lan mooy li fi daan am te tey réew mi mooy sàcc gi, parce que da nga am privilège de juridiction de poste wala privilège de signature tax ngay sàcc suñu xaalis. Loolu tey réew mi réglé na ko. Tey amul kenn ku nekk Pastef, ngay ministre wala ngay directeur, ku sañ sàcc suñu xaalis. Ku ko ci def, di nga ko fay ba mu jeex tàkk. Te ñun Pastef ñoo lay teg pression wala ñoo lay yóbbu ci yoon ba nga fay ko, parce que loolu dafa war a jeex ci réew mi. May ma tuuti ma yeggal. May ma tuuti ma yeggal, parce que aussi tamit Sénégal dafay mel ni comme si ñun ñoo fi indi problème yëpp, te ñun on est là pour régler les problèmes. Tey plan de redressement bi nga xamante ni ñu ngi koy def, lan lañ laal? Amul lenn loo xamante ni day dem ci askan wi directement ñu jël ko dagg ko, déedéet. Muy subvention bi ñu doon def ci transport, en l'occurrence li nga xamante ni mooy BRT bi ak TER bi, ça nous coûte presque 20 milliards TER bi, loo xamante ni état du Sénégal da koy subventionné. Loolu xajul woon feneen. Mooy mauvais investissement bi nga xamante ni tey nguur gi fi passé def na ko def. Bien que TER bi am na solo, mais boy bu yeggoon tey Thiès wala mu dem ba Tamba, au moins dana mën a soxale li nga xamante ni mooy économie bi. Tey état da ci def 20 milliards TER bi, BRT bi la même chose. Tey jii nga ñëwaat ñu ne la réew mi, ñi fi nekkoon dañoo jëloon li nga xamante ni mooy ressources yi di ko tabaxee ay stade, bàyyi hôpitaux yi. Tey hôpital ñu naan la hôpital tey bu Linguère Boo fa accidenté da ngay dee. Ndax amul
Amul ambulance.
Amul ambulance. Man li may wax ni victime laaj, sama sœur dafa accidenté entre 15 kilomètres avant Linguère. Manque Manque ambulance.
Samuel mu ngi doxal rek de.
Non, suñu la joxee nga doxal. Manque ambulance moo tax mu décédé. Beneen femme bi nga xamante ni Touba la ambulance bi jógee ñëw di ko sauver, dafa mujj ba mu yeggee Touba décédé. Est-ce que loolu tey jii ñun war nañoo mën a toog di ko seetaan? Du ñu ko seetaan. Man boobu personnellement, li tax may politique du pour sama poste, du pour am dara, mais nan la ñu fexe ba réparer les injustices, nan la ñuy def ba ñoŋal dundinu Sénégal yi.
Andi ay solutions, Sénégalais yëpp mën ci gis seen bopp.
Man looloo tax may politique. Nit ñi nag dañuy jaawale li nga xamante ni mooy Pastef ak li nga xamante ni mooy gouvernement bi. Pastef, 90 %, du mën a lépp a baax de, mais 90 % des patriotes, ils sont animés de bonne foi ak li nga xamante ni mooy service suñu nation moo ñu tax a jóg. Am na benn 10 % boo xamante ne nag c'est des trains qui n'arrivent à l'heure. Mbooloo moo dem tey, boo demee seen mbooloo moomu dana am ñoo xamante ni Barthélémy Dias lañ gëm bëgg ko, am na ñoo xam ne leneen leen fa indi. Donc loolu mënuñu ko bañ. Donc nag man jàpp naa ne actuellement nii régime bii nii moo gën ci Sénégal, te fi mu ñëwee ci Sénégal foofu la ko Sénégal.
Samuel, non, man ma sama non, attends, xaaral, Samuel dafa am lu mu wax.
Non,
Non, xaaral, dafa am lu mu wax. Non, dafa am lu mu wax te su ma ci kiiwul, non, dafa ndànk, dafa am lu mu wax.
Xaaral, su ma la mayaatee foog moom mu tontu.
Déedéet, du tontu, non, du tontu, man maay rebondir foofu rek.
Non, ba élément ba Non, Jox naa la ba pare.
sama temps la. sama temps la.
Waa léegi bàyyi ko mu rebondir.
Non, kon soo ma laajee dara, soo ma laajee leneen, dinaa il faut mu rebondir ci loolu ba pare.
Non, mais c'est que Problème bi mooy suñu organisé Non, xaaral.
Non, c'est que il faut mu tontu ci loolu. Non, il a dit Non, xaaral, même tuuti rek, maa la ñaan 2 minutes.
xaaral.
Non, mais man guddalu ma.
Dem.
Non, guddalu ma ci loolu. Maa la ñaan 2 minutes rek, parce que dans le jub jubal jubandi, comme ni nga ko waxee, ñoom nee nañu ci seen i nguur, boo leen gisoon yéen waa Pastef ku détourné xaalis, yéen a koy yóbbu ci yoon, ñu àtte ko pour ñu leeral xaalis bi. Mais on a vu l'honorable député kii di Thierno Alassane Sall jiiñ leen 37 milliards yu réer. Samuel, loolu lañ ci wax ba léegi waxutu leen ci dara. Lan la procureur di xaar pour autosaisir Assemblée nationale pour ñu dindi malaanu kiirlaayu Thierno Alassane Sall? Ba pare woo ko, woo les concernés, li mu jiiñ waa ASER ne 37 milliards réer na ci seen loxo te ci nguur gii la. Il a accusé directement, ñëpp dégg ko. Samuel, boo nekkee ci nguuru jub jubal jubanti, pendant ce temps ñu ne la dafa am un ministre boo xam dañ koo jiiñ 5 milliards boo xam ne ci lépp ci biir ASER bi la. Ministre bi taxaw, un autre ministre taxaw sax ne non, même bu fekkee ni moo ko def, moo tey. Loolu mooy jub jubal jubanti. Loolu la ñuy woowee ni yéen da ngeen yéeg pour defar. Samuel, loolu du defar. Un ministre buy wax maa tey, yéen loolu, yéen ban position ngeen ci am? Jëlu leen ci benn position. Au contraire, vous avez défendu cette dame. Te loolu mënoo ko gis ci réew mu normal. Réew mu normal, bu un ministre bu taxaw tim un peuple, te peuple bi fal la pour yaakaar ci yow ne sàcc yi fi nekkoon jëlee na leen fi, na suñu alal leer. Ñu dégg 37 milliards yu réer, dégg 5 milliards yu réer, dégg ba léegi kenn déggu leen, yéen ngeen addu ci, kenn yeeyu ci leen, yeeyu leen ci yàbb ci. Ba pare bi ci gën a grave mooy le premier ministre, lu waroon nekk taxawaayam mooy mu ne comme kii sama directeur la, ñoo ko fal, jox ko alalu askan bi, ñu dégg ni am na scandale bu am, xaalis réer na, nañ ko yóbbu ca yoon, yoon atte ko. Mais non, il l'a défendu publiquement. Loolu moo lay wan ni kon yoon du ci def liggéeyam. Quand un premier ministre qui défend kenn koo xam ne dañ koo jiiñ xaalisu askan bu réer, moo lay wan ni yoon dootu ci moom parce que Kan moo ko jiiñ?
Kan moo ko jiiñ?
Mais on a dégg nañu honorable député, wax naa la ko léegi.
Honorable di jiiñu ko de.
Non, Thierno Alassane Sall lu mu wax?
Suivre honorable.
Non, da ngay déglu. Thierno Alassane Sall nee na 37 milliards moo réer. Ci Waaw, da ko bind.
Da koo bind.
Wax na ko. Non, il a dit, non, wax na ko conférence de presse.
Waaw, da nga may ma leeral.
Waaw, mais déglu ma rek, xanaa seetaanoo conférence de presse bi?
Moom laa da nga may ma leeralal la. Yow koy interpellé.
Non, du ma leeral ci loolu parce que seetaan naa ko.
Bàyyi ma leeral la 2 minutes.
Non, seetaan naa ko. Thierno Alassane Sall.
Moo tax dama la yow li nga wax yëpp parce que da nga sukkandiku ci ay waxu Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Thierno Alassane Sall moom ba léegi accusé wul. Xam nga lan moo am ci accusation? Élément Barth yaa ma def wala njort naa ne élément Barth moo def.
Ba léegi accusé wul ci.
Waaw, da nga may déglu, waaw, da nga may déglu, dama mu leeral la. Moom Waaw, da nga may may.
Waa léegi déglu léegi. Non, bàyyi ma àtte leen. Du daaneel nga li nga bëgg a wax.
Non, bàyyi ko mu yeggal, daf may rebondir, ma maa moom la.
Non, dama dañu bëgg a yàgg ci Élément Barth, xam nga plateau bi man maa koy diriger, n'est-ce pas?
Non, bàyyi ko mu wax. Non, laala da nga koy bàyyi mu wax. Bàyyi ko mu wax. Laala da nga koy bàyyi mu wax.
Waaw, xaaral rek, dinaa ko may mu wax. Mais il faut ñu gérer temps bi.
Mais waaw, bàyyi ko mu wax.
Xam nga Xaaral.
Non, bàyyi ko mu yeggali. Non, waaw. Bàyyi ko mu yeggali. Dafa ne Thierno Alassane Sall accusé wul.
Nañu déglu woon.
Ma ne ko Thierno Alassane Sall dafa accusé lii di waa ASER ne leen 37 milliards moo réer.
Man waxewu ma ci cadre réplique ou pas, il faut qu'on gère le temps. Yow da nga ñaan 2 minutes pour ma may la nga
Non, moom dafa ne daf may leeral. Man pare gu ma woon de.
Non, sénégalais lay
Waaw, non, da ngay déglu léegi da moo tax ma bëgg yow nga poser sa question, nga daaneel, nga may ko mu répliquer, ñu jeexal point bi.
D'accord, léegi,
Loolu laa Man nekkuma woon ci kii bi.
Waaw, pare gu ma woon sax.
Léegi yow daaneelal foofu.
Pare gu ma woon. Dama ne la Thierno Alassane Sall dañ koo déglu ñun ñëpp, te moom représentant wu peuple bi la nekk ci Assemblée nationale, taxaw ne ASER lu ñuy wax ni ñoom du seen nguur, ci seen nguur la, ci nguur gi la ñu réeralee 37 milliards. Moo ko wax, waaw wala déet? Ñun ñëpp ñu dégg ko. Ñu war a xool, ñu war a xaar nag procureur autosaisir ci loolu. On a vu ONAS Cheikh Gueye, xam nga nu mu tuddati, Cheikh Cheikh Dieng taxaw accuser le ministre ne yaa doon indi ay lobby, moo tax tey mbënd bi Sénégal di dund wala li Touba di dund ak Dakar, yow yaa ko teg ñooñu.
Cheikh Dieng.
Non, élément
parce que non, damay
Waaw, bàyyi ko mu da waaw, bu daanelee nga tontu ko. Waaw, bàyyi ko mu daan. Xaaral, xaaral, Samuel.
Dama lay jox ñaar moo tax.
Waaw Samuel, xaaral.
Da nga ne yow Da nga ne yow Samuel, da nga ne yow ci nguuru jub jubal jubanti nga nekk.
Mais élément baat, il faut nga daaneel.
Boo leen gisee kenn ku bokk ci yéen def lu dul yoon, da ngeen koy yóbbu ca yoon. Ma limal la ñaar, limal la ASER, limal la ONAS. Ñaar ñu leen accusé. Kenn ki Thierno Alassane Sall moo leen accusé, mu ngi fii ci réew mi ba tey. Kenn ki kii di Cheikh Dieng moo leen accusé le ministre directement, ñëpp di ko dégg. Mu ne yor naa des preuves à l'appui, maa ngi xaar juge mu woo ma. Lan la tribunal di xaar pour woo Cheikh Dieng?
D'accord, léegi xaar, xaar balaa ngay.
Ba léegi nii pareegul.
C'est bon, élément baat. Pare nga ci sa rebondissement. Ok, yow répondre vite fait, ñu génn ci point boobu.
Waaw, donc ASER moom daf ne ci waxi Thierno Alassane Sall lay sukkandiku. Thierno Alassane Sall moo dugal Jean Michel, moo ko setalaat doom set wecc.
Ci naka?
Ndaxte dafa dem Espagne ne day defi, day topp ji 37 milliards yooyu. Ba léegi indiwut réponse banque bi. Kon donc moom jàpp naa ne il n'est pas sérieux dans ce qu'il fait. Mu ñëwaat bind question écrite. Question écrite bi mu ne dafa am ay décaissement yu am. Décaissement yi mu lim ci 19 juin, 21 juin, 22 juin, 24 juin, ci la décaissement yi yem. Mooy 37 milliards yi muy wax ni. 24 juin 2024. Ki nga xamante ni mooy Jean Michel Sène ñëw jël service le 11 juillet 2024. Xanaa kooku seetal na Jean Michel Sène. Lan moo xew ci dossier ASER bi?
Porté ko plainte ko.
Waaw, da nga may déglu. Lan moo xew ci dossier moom? Parce que interpellé wul directement Jean Michel Sène. Parce que Moom laa la xam nga.
Tontu du amaat de. Yow wax nga ba pare, non, kii mooy yeggali.
Moom interpellé wul directement.
Élément Yaay ruube nag émission bi, allez-y.
Interpellé wul direct kii di Thierno Alassane Sall, interpellé wul directement Jean Michel Sène ne ko yaa jël suñu xaalis.
Lan la wax?
Dafa ne njortu naa.
Ah ok.
Xam nga njortu kenn du ci topp kenn.
Ah déedéet.
Moom bu fekkoon ne député du peuple la, day dem mu yóbbu affaire bi ci yoon.
Yóbbu na ko.
Tey jii ki nga xamante nii mooy Seydou Kane, kii nga chaque jour ma wax ko, le grand bandit là, Seydou Kane mi nga xam ne moo nekk ci gannaaw dossier boobu noonu, moom mooy tirer les ficelles.
Yaa ngi doomu jàmbur de.
Mais bien sûr, yéen bañ leen tooñee ba ngeen jàpp ne dañ leen tooñ ci mairie Dakar, da ngeen dem ci cour suprême.
Yéen bul dugg ci point boobu. Yow ñëwaguma.
Si, non, Dafa ndànk, non, foog ma dugg ci.
Waaw, mais
Da ngeen dem Da ngeen dem cour suprême yóbbu fa fi nga xamante ni.
dañ ciy ñëw loolu, dañ ciy ñëw.
Non, waxuma de, dugg ma ci point bi de.
Ok.
Bañ leen tooñee, bañ jàppee dañ leen tooñ, dañoo dem fa mbaxana doone benn.
Waaw kay.
Seydou Kane mi nga xamante ni def na APO Sénégal, dañ kaa tooñ, dañoo jël àqam ak yelleef. Mais lan moo tax Seydou Kane demul porter plainte? Man jàpp naa ne su fekkee dañ maa tooñ, ma nekk réew moo xam ne pays de droit la, damay dem porter plainte. Mais Seydou Kane fan lay porter presse lay def? Jël ay journalistes di leen fay pour ñu wax ci dossier bi, jël ay chroniqueurs di leen fay, jël un député du peuple di ko fay pour Mais bien sûr, loolu lay def.
Samuel. Da nga ko gis.
Loolu Seydou Kane kenn du ko gis.
Da nga ko gis.
Seydou Kane kenn du ko gis.
Waaw, ma ne da nga am ay preuve à l'appui. Ñu ñan la fay, ñan la fay?
Thierno, ku mel ni Thierno Alassane Sall.
Non, da ko fay.
Dañ koo fay pour mu nekk di def li muy def nii. Parce que xam ne li muy wax def nii te amul bopp, amul Day décrédibiliser li nga xam ne Ak yenn journaliste ak yenn chroniqueur.
Ay waay. Ay waay. Thierno Alassane Sall ak kan la fay? Ñan la si?
Bëri nañu.
Ñan la?
Bëri nañu.
Waaw, mais Non mais non, Samuel, li ngeen def nii baaxul quoi.
Waaw, daaneel.
Wala instant bi li ñu leen lancé d'alerte yi moo tax nga am fit bi di ko wax.
Samuel, pare nga, daaneel nga. Samuel, daaneel nga.
Li ñu leen lancé d'alerte léegi dañ leen di protéger moo tax nga am.
Man du ma lancer d'alerte.
Non, li ngay def nii c'est grave, yaa ngi accusé doomu jàmm, yaa ngi Thierno Alassane Sall.
Loolay dëgg.
Papa jàmbur nga ne dañ koo fay.
Seydou Kane, yow da nga ne sénégalais nga.
Un député nga ne dañ koo fay.
Nga ne yor nga entreprise boo xam ne état du Sénégal da laa lésé à travers ASER.
Non, mais c'est grave.
Ngir yàlla doo dem fa doone benn.
Non, Samuel, li nga accusé nii c'est grave de.
Surtout maa nga xam ne réew mi lu ñu yóbbu cour suprême, lu ñu yóbbu cour suprême, ñu jox leen dëgg opposition bi.
Babou la Thierno porté plainte di nga indi preuve
Yow nga nekk opposition, nga jàpp ne dañ laa lésé, doo jël dossier bi yóbbu ko sur cour suprême. Ngay porter presse. Kenn gisul Seydou Kane ba tey mu def conférence de presse.
Mais c'est accusation dafa grave.
Kenn gisul Seydou Kane ne mu jël avocat pour mu topp dossier bi. Te moom nee na dañ koo lésé. Ngir yàlla ak yonent bi, ku ñu lésé kay da ngay dem ci ndax ma xam ne doone benn, waaye ci presse bi ngay réglé li nga xamante ni mooy dossier bi. Kon donc lii moo am kaawu Cheikh Dieng. Man Cheikh Dieng bu doon ne ba muy def conférence de presse def ne moom ba léegi mi ngi nekk ci mu Diomaye président. Man su ma jàppee ne damaa nekk ci nguuru jub jubal jubbanti, may jub jubal di jubbanti, ñu ne ma doo ko fi jubalee, doo ko fi jubbantee, ma démissionné. Mais ba léegi démissionné wul fi nga xam ne mooy Diomaye président. Kon donc qu'est-ce qu'il y a? Cheikh Dieng moom lañ jël entreprise boo nga xamante nii dafa nekk ci biir fële ñu tey sax Orange, jox ko oto 80 millions Land Cruiser mi di ko ci turam. Pourquoi? Loolu erreur la.
Yaa ngi layal loo xamante ni justice moo ko war a leeral.
C'est des vices.
Yaa ngi layal loo justice moo ko war a leeral, Samuel.
Dossier bi mi ngi justice.
Waaw, mais justice lu ñuy xaar?
Dossier bi mi ngi justice.
Yéex na de.
Ah.
Ngeen gaaw ci bosu Barthélémy Dias, gaaw ci bosu yeneen yi, mais bii moom yéex na.
Barthélémy Dias moo dugal recours nag, gars yi wuyu.
Yàlla baax na.
Barth moo dugal recours, gars yi wuyu.
Alors point bi yàgg nañ fi trop parce que il faut ñu gérer temps bi. Su ma leen joxee temps de parole, ku épuisé ngeen kii ñu mën a avancer. Point yi dafa bëri. Yow élément Barth ak Samuel. Alors dañuy tëj point boobu noonu.
Samuel tooñ na Thierno Alassane Sall de, waxu ko.
Ñu ñëw si.
Tooñ na ko de.
Ñu ñëw si kii bi nu mu tuddati, ñu ñëw si deuxième point bi mooy élection maire ville de Dakar, parce que gis nañ Ne ville de Dakar am na un nouveau maire, muy monsieur Abass Fall.
Thierno Alassane Sall moo def tooñ chaque jour.
Moom lañ fa tabb. Ci même jour bi aussi ñu ngi doon xaar décision bi nga xamante ne Cour suprême daf ko waroon a jox, dafa waroon génnee décision par rapport ak requête bi Barthélémy déposé woon, ñu daal di koy rejeté. Donc élément Barth, si yow laay ñëwaat par rapport ak li ñu dund ci journée mairie ville de Dakar ak maire bu bees bi ngeen xam ne am nañ ko, muy Abass Fall.
Laala la moo xewoon mairie de Dakar?
Élection.
Déedéet.
Lu xewoon?
Forfaiture.
Ah waaw, loolu nag am nga ci droit.
Forfaiture moo fa xewoon parce que dañu am nu ñu àndaloon laala wala avant ñuy ànd ak ñoom sax, Barthélémy Dias dafa jugoon dem seeti Sénégalais, di dox mbokk, seeti leen, ne leen kat dama leen tàllal sama loxo, plus particulièrement waa Ndakaaru, ne leen kat dama bëgg ngeen jox ma lii di mairie ville de Dakar, ma liggéeyal leen, delloo leen li ngeen moom. Yàlla di def ba Yewwi Askan bi ñëw dab si ñu, ñu seeti Ousmane Sonko, yóbbu ko ci Khalifa Sall, ñu ñëpp ñu dajaloo boole coalition Yewwi Askan bi, xàccandoo dóorandoo ba Yàlla may ñu mairie ville de Dakar. Avant loolu sax gis nañ fi nguur gi fi nekkoon, Ousmane Sonko toog ci ay plateau ne Macky Sall dafa bëgg instrumentaliser justice pour nangu mairie ville de Dakar ak député Barthélémy Dias bii nii, wax ko askan bi, taxaw wax ko fépp ci ay plateau, xeex ko. Barthélémy Dias di wuy ji, ñu ànd ak moom ba tey Yàlla may ñu ndam. Bi ñu Yàlla mayee ndam, Ousmane Sonko toogaat ci conférence de presse ne maa ngi artuwaat Sénégalais yi, Macky Sall li mu bëgg mooy nangu mairie bi, nangu député bi, taxawaat ci meeting ne Macky Sall mu ngi waajal nangu Barthélémy Dias lii Sénégalais yi jox ko, te bu ko defee wallaay dinañ ko fekk ca palais. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Ñu dem, Guy Marius Sagna taxaw ñëw ca kër Barthélémy Dias ne dossier bii ñuy sànkee Barthélémy Dias, dossier comédie judiciaire la, kenn waru xool wala di toog di xaar ñuy sànk Barthélémy Dias di nangu mairie bi. Guy Marius Sagna ci jamono jooju ñu teg ko fi nattu, Barthélémy Dias jël dugal ko ci mairie bi, ba léegi kenn waxul. Ñii fi nekk ni tey bokkoon ak ñun xeex bi, Khalifa Sall, ñeneen ñi ci des ñëpp taxaw défendre Barthélémy Dias ci dossier Ndiaga Diouf bi, ne lii forfaiture la, nii jaay doole la li ñu bëgg a teg Barthélémy Dias. Tey ñu dem ba 2025, Ousmane Sonko Yàlla def ko premier ministre, ñu téye état. Moom li mu doon jiiñ Macky Sall démb, ci nguuram lañ ko defee en 2025 wala 2024 boog décembre, parce que dañoo jógee ci ay élections, Ousmane Sonko menacé kii di Barthélémy Dias ne ko su ma paree ci yow laa jëm, mairie bii maa la ko joxoon, dama koy nangu. Ñu pare, un sous-préfet jaarale ko ci benn nit boo xamante ni du ma bëgg du ma tudd turam, ne kat damay foqati kii nga xamante ni c'est un élu.
Mais ñoom ñaar ñëpp Politique, élément Barth ci côté parce que ni Sonko tëkkoo Xaaral rek, mais ni Sonko tëkkoo Barth, noonu la Barth tëkkoo Sonko.
Non, xaaral. Xaaral ma yeggali rek. Pour wàllu forfaiture laa lay tekki. Barth tëkkuwul kenn.
Ah, ñëwee vidéo
On est en élection lañu nekkoon, ku nekk di wuti.
Bataille politique moo amoon seen diggante.
Mais Barthélémy Dias téewul état. Barthélémy Dias téewul état, c'est un opposant. Un opposant bu ko neexee mu opposé wu dal ci ki nga xamante ni moom moo téye lii di pouvoir bi. Dama ne la un sous-préfet, loolu dafa ñaaw ci démocratie réew, ci la ñu jafandu. Wax ma la préfet de, un sous-préfet moo dindi, moo jël signature pour dégommer un élu, élu par des Sénégalais, plus particulièrement des Dakarois, plus de cent et quelques mille, 100 000 personnes yu yeewu suba teel dem votel ko. Kii yow signature moo la teg fi nga nekk, sa bureau bi nga nekk, nga ne yow yaay jaay doole un maire élu démocratiquement, mu commencé di liggéey, di exercer li nga xamante ni diggoon na ko Sénégalais yi. Non laal la nañu wax ni tey ñi li ñu bañaloon démb moom la ñu baaxal tey. Li ñu doon jiiñ Macky Sall démb, ñu ngi gis tey le plus pire. Parce que non, je peux pas comprendre ñi la doon défendre démb, mais ana ngor? Ana tey lu ñuy wax sàmm sa kàddu? Luñ dañuy wax ni kilifa lu ñu koy fonkee mooy sàmm kàddoom. Dañ doon wax démb Ousmane Sonko la moo tax mu taxawoon di xeex, parce que dafa doon taxaw ne Macky Sall lu ñu diggoon yëpp defu ci dara. Mais yow, li ñu diggoon tey ci transparence, li ñu diggoon ci justice, li ñu diggoon ci nu mu tuddati, nu ñu koy waxatee, waaye ci kumba am ñàkk, kumba am ndey ak kumba amul ndey, tey la gën a pire, parce que ñoo gën a ciblé tey. Xoolal bu baax li ma lay wax. Ñun ñan maire yi la ñuy jàpp di tëj ci kaso bi? Yan maire la ñuy commencé di foqati, ñuy commencé di foqati seeni maire? C'est parce que ci opposition bi nga bokk. Boo bokk, boo farul ci ñoom doo am jàmm, boo bokkul ci projet bi doo am jàmm. C'est des règlements de compte politique, parce que Barth bokkutula ak ñoom gis-gis. Démb bu ñuy bokk gis-gis, ñoo ko doon défendre bec et ongle. Laala rasul moo tax démb bi Barthélémy Dias yi def point de presse, li mu wax leer na nañ: ku fa dem, tu as poignardé votu sénégalais yi, votu Dakarois yi, parce que les Dakarois dañoo dem votel doomu aadama boo xamante ni suffrage universel direct lañ ko fale. C'est pas des conseillers ñoo ko fal.
Tey tu peux concevoir que ni tey ku fi toog 48 conseillers ñoo ko fal, moom warul, bu mu tëddee warul sax nelaw. Man am na yenn poste yoo xamante ni wala yenn mbir yoo xam suñu ma ko joxee du doon sama honneur. Yow boo demee ba ne yaay borom Ndakaaru, wala yow nga ne yaa téye Ndakaaru, niw yaa ko jox mbir mi, mais si ay vote la woon. Barthélémy Dias kon ci ay vote lañ ko war a jëlee, mais du pas nga utiliser état wala appareil état ba ne yow yaay patron justice. Il a dit carrément ne man maay patron justice, lu ma sant ministre de la justice, su ma ko nee defal lii, da ngay def lii. Ci loolu la ñu jaaree ba foqati député bi. Ci loolu la ñu jaaree tey un sous-préfet ñëw naan dafay dindi un élu, te loolu warul nekk ci réewum démocratie. Dafa delluloo Sénégal ginnaaw.
Alors ñëwal ci kaawu Cour suprême.
Moo tax ma ne la lii forfaiture la, du vote. Kii nii ñu ne moom mooy soi-disant maire bi tey, man je aw ma maire. Man en tant que Dakarois di voter Dakar fii, je n'ai pas de maire. Aw ma maire. Le maire légitime yoo xamante ni sénégalais yi ñoo ko votel, c'est Barthélémy Dias. Ñun nag dañoo yaakaaroon ni weesu woon nañ fii, weesu woon nañ ci waxtu bii nii. Bu ñuy xeex Macky Sall ne moom mooy jëlee fii ay maire, moom mooy éliminer des adversaires politiques. Le président Bassirou Diomaye Faye, l'actuel président, bi ñu ko Maïmouna Ndour Faye sa consort invité, lu mu wax? Dañ ne ko ci kaawu Barthélémy Dias, boo leen yéegee tey loo leen di def? Mu ne ko quelconque, xaw ma ban cas, mais duñ ci def dara. Barthélémy Dias a été accusé, dañ ko doon jiiñ rek, mais ñun ci kaawam duñ ko def dara. Lu ñu koy ñaanal mooy mu réussir lii nga xamante ni sénégalais yi ñoo ko dénk. Kee taxaw fee ne 5 ans yi kenn du la jëlee ci mairie bi, yow yaay doon maire Dakar. Sa militant moo jóg, ci loolu lañ jaaree. Mais yow tey bu fekkee ni li nga doon wax dëgg la, sa militant bu mu jógee ne day dem déposer, nga ne ci yow la bokk, yaay kilifam, mais war nga ko woo sax ne ko non, kii ñu fal dañ koo fal légitimement, kenn laaju la nga dem naan da ngay déposer. Bu fekkee ni foofu ngeen ko bëgg a argument, foofu ngeen ko bëgg a teg, ngeen ne ko kii dañ koo fal légitimement, kenn waru ko jaay doole di ko foqati ay maire yoo xam ne ay sénégalais ñoo ko votel. Mais tey le plus pire, ñu ngi baalu àq sax Macky Sall, parce que ñun saaga woon nañ fi wala waxoon nañ fi Macky Sall lu nekk, traité ko de tous les noms, parce que dañ ko doon jiiñ ne yow yaay foqati tey un maire élu démocratiquement. Mais ñii ñoo ko def tey le plus pire, et c'est malheureux dans ce pays. Delloo na Sénégal ginnaaw.
Ñëwal ci décision.
Delloo na Sénégal ginnaaw. Delloo na démocratie bi ginnaaw, waaye delloowul Barthélémy Dias ginnaaw. Xam lu tax ma ne la delloowul ginnaaw?
Décision Cour suprême bi.
Barthélémy Dias sera aujourd'hui plus fort et restera debout pour s'opposer avec ces gens-là ñi nga xamante ni li ñu digoon gisuñu ci dara. Créé nañu un opposant farouche qui sera devant eux. Ngeen tëj ko ci kaso bi, nous serons devant eux. Ngeen ñàkk ko tëj ci kaso bi, dinañu faire face à eux pour jëlee leen fi, parce que loolu mooy suñu combat bi gën a rëy. Jaay ngeen doole Sénégalais yi, jaay ngeen doole Dakar waay, et que wallahi azim vous le paierez cash, incha Allah.
D'accord, léegi ñëwal ci décision Cour suprême bi.
Cour suprême, ñu ngi xaar, ñun nous sommes des républicains.
Non, maanaam décision bi mu jël, le fait que mu rejeté.
Ah non, xam nga kii Barthélémy Dias, lu mu doon ñaan mooy nañu bàyyi ba le 18. Parce que Cour suprême dafa ne woon ci lay àddu. Moo taxoon mu dugal requête boobu noonu pour ñu mën a pousse élection lii, élection yi, soi-disant élection yi ñu ne moo amoon bërki démb. Forfaiture boobu ma la wax. Dama ne la ñun ñu ngi suñu logique. Xam la moo gën a ñor laal la. Mooy Sénégal bu ñu bokk di mouvement bi. Ñun ci loolu la ñu nekk. Ci massification, ci jaay suñu carte. Gis nga tey ngeen foqati, ngeen jël lépp, yàllaa fi nekk. Incha Allahu rabbi dinañ continuer lu ñuy def, dinañu xeex. Jaay doole bi ñu jaay doole, yàllaa ngi toog di ko gis. Gis nañu fi Cheikh Ahmadou Bamba, dañ koo jaay doole ba yàlla may ko ndam. Suñu kilifa gu baax googu ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na tey dañuy dugg sax ci këram, gis fa ay sëtam, gis fa ay doomam, ñu teeru ñu, tatagal ñu, ñaanal ñu, teg ñu ci yoon bu baax. Ñooñu kon bu ñu xoolee ci Cheikh Ahmadou Bamba, gis lu ñu ko teg ci kaw suuf, mu dund ko ba yàlla may ko ndam. Kon ñun jaam bu xeebu bi du ñu daw bay taay. Dañu gëm ni ëllëg yàlla mu ngi dencal leneen. Président Macky Sall anamu jaay ñu ko fi doole, ñu ne dàq ko président assemblée, yàlla yëkkatiwu ko. Ñi fi falu ni tey yuuxuñu fu ne président Macky Sall da leen di jaay doole, da leen di tëj, da leen di jox, da leen di def injustice. Tey anuñu, nekkuñu au pouvoir. Ñun noonu la ñu gëmee ni yàlla yaakaar ko. Bu suba bu Cour suprême le 18 incha Allah adduwee joxe Barthélémy Dias défaite aussi, dañ koy jël avec philosophie, parce que nous respectons la justice. Du ñun ñooy toog di saaga ay magistrats. Du ñun ñooy toog di xas ay magistrats wala di leen dëkkal fu ñu dëkkul.
Merci.
Nous sommes républicains et nous aimons ce pays, incha Allah.
Merci beaucoup, élément Barth. Alors moo bàyyi la nga rebondir kii Samuel ci point boobu.
Waaw, nga may ma ma leeral rek yu bëree bëri bëri, di ko comprendre aussi ci logique am, mais man jàpp naa ne Barthélémy Dias, loi moo ko jëlee fu mu nekk.
Waaw, mais mënuñu dàq aspect politique bi aussi.
Waaw, non, mais politique aussi day tegu ci loi ak droit. Tey jii boo demee ci code électoral, article L 277, moo ne tout conseiller municipal qui a une éligibilité incompatible à tout moment, à toute époque, le préfet Peut le déclarer démissionnaire.
Barthélémy Dias n'est pas
Alinéa 2, alinéa 2, mu ne ou un électeur de la circonscription peut écrire le préfet, ce qui a été fait par un électeur de cette dite circonscription. Muy ki nga xamante ne en l'occurrence Bayna Gueye bi muy wax ni lu dul juróom.
Barth n'est pas conseiller municipal.
Ba ngay wax, dama la déglu ba nga pare. Pour nga nekk ci sa logique, défendre li nga bëgg a défendre, sénégalais ñooy juger.
Demal, vas-y.
Waaw, bàyyi ma man tamit ma nekk sama logique, défendre li ma bëgg a défendre, après sénégalais ñooy juger. Donc lii ma lay wax ni article L 277 la boo xamante ni mi ngi ci code électoral. Moo fa dindi Barthélémy Dias. Man nag li ma jaaxal mooy Barthélémy Dias dañ ko ne ba la Cour suprême condamné définitivement de la perte loo sa député, mandat député, mu d'accord, accepté ne man sax élection nekkoon député nekkul woon sama ambition. Kon donc pourquoi même loi boobu que jëlee Assemblée nationale mu nangu ko, loi boobu jëlee ko mairie par Dakar mu ne moom du ko nangu? Te lan nga mën a xaar ci Cour suprême? Cour suprême du mos a dédire boppam, parce que Cour suprême moom moo condamné définitivement Barthélémy Dias ci li nga xamante ni mooy kaw Ndiaga Diouf bi, moo indi lii yëpp. Kon donc man jàpp naa ne ba gars yi di wax ay Cour suprême nii, man damaa xam ne loolu moo waral.
Cour suprême dafa confirmer li cour d'appel def.
Moom laa la wax mooy.
Dafa confirmer.
Moo daal Ousmane Moo confirmé, mooy li Ousmane Sonko def.
Du moom moo condamné Barthélémy Dias.
Ousmane Sonko, Cour suprême dafa confirmer cour d'appel.
Voilà.
Ci li nga xamante mooy condamnation ak Mame Mbaye Niang. Comprendre nga ma expliqué? Kon Cour suprême Du dédire boppam mukk, ndax moom ci logique rek la nekk, te moom du juger ci forme, ci fond, ci forme bi lay juger.
Du weddi boppam.
Ndax kii liñ ko dindee ci mairie Dakar, ndax loi la wala du loi, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon, ndax ki ko def moo ko war a def wala waru ko def. Ñaara mën a jëlee nit ci mairie mooy le préfet ak li nga xamante ni mooy le président de la République. Le président Bu ab si li ma la wax ni article L 277 bu code électoral la boo xam ne moo ko wax.
préfet.
Alinéa 1 mu ne préfet bi bu gisee ne benn conseiller boo xamante ni tey dafa nekk ci municipalité am condamnation définitive, moom mën na ko déclarer démissionnaire.
Conseiller Barth du conseiller.
Mbind tey Barthélémy Dias lu ko remplacer, conseiller moo ko remplacer, conseiller moo ko remplacer nekk maire.
Abass Fall.
Abbas Fall moo ko remplacé. Ay conseillers ñoo ko faral. Gis nga, yaa ngi wax ne Abbas Fall 49 conseillers ñoo ko faral. 49 conseillers yooyu boo ko tekkee en terme de suffrage universel ñaata la? 49 conseillers boo ko tekkee ñi leen votel ba tax ñu ñëw, ñaata millions de Sénégalais la? Il faut foofu ngay xool élément bul leen ñàkk-ñàkk. Donc bu ñu fa jógee, ñu ne mu ne Ousmane Sonko moo taxawoon ne Barthélémy Dias, Macky Sall dalaa bëgg a jaay doole waaye kenn du ko jël, parce que boobu Barthélémy Dias booy Ousmane Sonko la woon, nangoo nekk booy. Ousmane Sonko làq ko ci gannaawam, uuf ko, ne ko kenn du la laal. Te ba ko Ousmane Sonko làqee, kenn laal ko. Même Khalifa Sall ba mu taxawee pour Soham Wardini nekk candidat mairie par ba kii tey barki démb Ahmed Aïdara leeral na ko mu leer nañ si bopp Sénégalais yi. Ousmane Sonko moo ne quitte à ce que ñu jël beneen récépissé dugalal ko Barthélémy Dias, waaye Barthélémy Dias mooy doon suñu li nga xamante ni mooy suñu candidat. Ousmane Sonko fenn rek la ko takkoon, parce que boobu gis nañ ne kuñ fal ci opposition bi nga dem jaay say carte Macky Sall. À l'occurrence Bamba Fall, opposition votal nañ ko mu pare dem trahir. À l'occurrence yeneen maire yu bëri dañ leen a fal ñu dem trahir. Ousmane Sonko ne ñun Barthélémy Dias laa gëm ne du jaay, du ñu jaay. Tey yaa ngi wax ne Barthélémy Dias doon defee conférence de presse, dafa ne ku dem ci vote yi, élection yi nga xam ne moom lañ falee Babacar Fall, Abbas Fall, da nga poignarder li nga xam ne mooy le vote des Dakarois. Barthélémy Dias moo njëkk a poignarder le vote des Dakarois.
Ci naka?
Moom la Ousmane Sonko jël xeex teg droit de veto fi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi pour que Barthélémy Dias nekk suñu candidat. Khalifa Sall na ak dee su xam Wade ne mooy nekk candidat bi. Ousmane Sonko ne ko loolu grand rus naa la, mais mënut a nekk, parce que su xam Wade ne mënut a bokk AFP, ñooñu nekk ci mouvance présidentielle bi, muy nekk candidat wu Yewwi Askan Wi. 6 heures avant ñu déposer liste yi, Khalifa Sall ne ak dee Soham Wardini mooy nekk kii. Il a fallu que ñoom waa PUR, Habib Sy, Ousmane Sonko, ñëpp taxaw contre Khalifa Sall, après wañ loxoom pour que Barthélémy Dias mën a nekk li nga xamante ni mooy maire Dakar. Qu'est-ce que Barthélémy Dias foofu la njëkk commencé wor, jël ña ko Pastef joxoon ñëpp dugalu leen ci liste yi, jël ay nitam di préparer wor Pastef. Moo tax tey Pastef am fa 13 conseillers. Barthélémy, loolu liggéey Barthélémy Dias la. Fa ko Ousmane Sonko di tegee droit de veto pour dimbale pour mu nekk maire Dakar, moom mu ngi lal wor ëllëg. Nga ne Ousmane Sonko moo war Barthélémy Dias. Sénégal yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko mosul wor Te du mos a war. Barthélémy Dias moo war, moo joué, moo perdre. Te da ngeen gën a joué, da ngeen gën a perdre. Tey mairie Dakar ñaata conseiller la? Élément Bart, ñaata conseiller la?
100, je pense 100 la ah.
Je pense yow nga ne da Barthélémy Dias ngay dem.
Non, man sama yoon nekkul ci mairie de Dakar.
Kon kay lu ngeen ci nekk di xataraayu?
Non, ma ni sama yoon nekkul ci mairie de Dakar.
Dama lay wax na la Barthélémy Dias, il est minoritaire ci mairie Dakar. Tey ji bu demoon vote day daanu. Xam nga lu tax? Mairie Dakar 100 conseillers la.
Mu gaaw. Sami.
49.
Kon juumuma.
49 ñoo votel Abass Fall, 12 ñoo bañ a ñëw.
Abstention.
Kon ñooñu ñoo topp ndigalu.
92 personnes ñoo présent, 88 votants moo am. Maa ngi fa woon.
Moo tax ma ne la kon ma Barthélémy Dias, il est minoritaire ci mairie bi, parce que minoritaire boobu noonu moo tax mu déclaré boycott. 12 personnes ñoo boycotté, 88 personnes ñëw. Kon donc il est minoritaire. Ci 88 personnes yi, 49 votel ci li nga xamante ni mooy Abass Fall. Parce que xam nga lu ñuy fàtte ne Yewwi Askan bi mooy Barthélémy Dias fi nga xamante ni mooy ci mairie Dakar bi. Te Yewwi Askan bi boobu ñëpp xam nañ ne moteuru Yewwi Askan bi Ousmane Sonko la woon ak Pastef. Ku waxal dëgg rek yàlla tax, Ousmane Sonko ak Pastef ñoo nekkoon moteuru Yewwi Dakar. Léegi nag affaire bi dafa dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy ci orthodoxie. Mooy lan? Mairie Dakar dafa dellusiwaat ci loxo Pastef ñi ko moom, ndax ñoo ko faloon. Man balaa ma doon kontaan.
Ci quelles conditions?
Moom laa la wax.
À quel prix?
Man balaa ma doon kontaan, le 18 Cour suprême jël dëgg jox ko Barthélémy Dias, Barthélémy Dias delluwaat ci mairie Dakar.
Waaw, yow ñaanoo ko waay.
Ba le 27.
Loolu ñaanoo ko.
Ba 2027.
Ñaanoo ko waay.
Boobaa ñu xam kan moom Dakar.
Déedéet, ñaanoo ko.
Man victoire bi am na. Mais neexuma.
Barki yàlla Ñaanoo ko.
Victoire bi am na mais neexuma.
Waaw, du leen neex kay.
Après ñoom dañ ciy jàpp di langaamu naan non dañoo forfaiture, dañoo jaay doole.
Temps bi, temps bi.
S'il te plaît, s'il te plaît, bàyyi ma.
Waaw, loolu moo am, Samuel.
S'il te plaît, bàyyi ma.
Non.
Sam kii.
Samuel, loolu moo am.
Élément bàyyi ko mu daaneel waaye ñu tëj benn yoon parce que une heure def nañ presque une
Man damay ñaan yàlla. Le Le 18 ba Cour suprême.
Du la mës a neex. Ñaanoo ko, wallaay ñaanoo ko, Samuel.
Cour suprême jël mairie Dakar delluwaat ko Barthélémy Dias.
Ñaanoo ko de.
Barthélémy Dias doxal ba 2027 ñu yëkkati jël mairie bi ci moom par des voix, parce que moom fa mu dëkk di Baobab ñoo ko fa mën, ñoo ko fa doole. École ba muy voté ñoo ko fay gagné. Kon kooku luñ ciy ragal nga naan ay Barthélémy ñun dañuy créer benn monstre politique.
Mais kon lu tax xaaroo ko kon?
Barthélémy fan la nekkee Fan la mën a nekkee monstre politique?
Lu tax xaaroo ko 2027?
Koo xam ne bureau de vote bi ngay voté doo fa gagné, bureau de vote bi ngay voté ñoo la fa mën.
Mais Samuel, yow bi ngay dugg assemblée nationale, Plus fort reste nga duggee bi ngay njëkk a ñëw.
École bi ngay voté ñoo la fa mën. Mais 2017 dañoo liggéey.
Plus fort reste nga duggee assemblée, mbalit nga duggee. Mbalit.
Teguñ ko ci ay
Waaw, mais mbalit nga duggee assemblée nationale, Samuel, bu ko fàtte. Après da ngaa liggéey ba yàlla may la li ngay may. Lim lay may.
Ñun voilà.
Ñun tamit on a le temps pour travailler.
Kon jeex. Waaw, kon allez-y travailler.
Voilà.
Man Man li may wax dafa leer naññi, parce que boo gisee man la def su ma sañoon Cour suprême delloowaat li nga xam ne mooy Barthélémy Dias ci mairie bi.
On va travailler incha allah. Non, sañu waay Ñaanoo ko waay.
Parce que dafa am yu fa xew ci mairie Dakar, dafa am yu bëri yu fa xew te yoo xam ne Barthélémy Dias moo ko def.
D'accord, Samuel.
Lan la?
En tout cas
Barthélémy Dias Non, da nga ma may, da nga ma may Da nga dafa am yu fa xew yu bëri yoo xam ne Barthélémy Dias moo ko def.
Loolu lan la? Non, bàyyi ko, loolu am solo la, lan la?
Barthélémy Dias ba mu ñëwee dafa fekk ki ñuy wax Yatma Diaw, dañ ko condamné woon ci dossier Khalifa Sall. Moom moo nekkoon adjoint ki nga xam ne mooy Mbaye Touré daaf bi. Barthélémy Dias confirmé Yatma Diaw boobu comme le DAF titulaire. Tey jii yow nan lañ nit ñu jugé ko, tëj ko ci wàllum xaalis, nga jëlaat cette même personne tegaat ko ci postu xaalis. Loolu Barthélémy Dias moo ko def fi nga xam ne mooy mairie Dakar. Barthélémy Dias moo fi jënd ay moto tricycle yoo xam ne ba tey xamuñu coût bi ñaata la, ba tey kenn xamuñu ni mu ko jox.
C'est
Man su ma sañoon audit bi bu ñu koy def, Barthélémy Dias dafay nekk pour nu mën a répondre de ses actes.
Subhanallah.
Barthélémy Dias tey jii boo demee mairie Dakar, bu ñu defee audit bi, foog ña fa nekk ay travailleurs ëpp nañu 1700 et quelques, 1248 rek la ci li nga xamante ni mooy fonction publique locale reconnaître. Ñeneen ci des ñëpp kenn xamul lu ñu fa duggee ak lu ñu leen di fay, te ñoom ñu ngi am même privilège comme ak que ñi nga xamante ni fonction publique locale bi dañ leen a reconnaître. Tey jii réfection wu école Socé Diop, Barthélémy Dias ne def na ci 700 millions. Réfection école, Barthélémy Dias ne def na ci 700 millions. Tey jii tabax ay salle de classe, Barthélémy Dias na def na ci 1 milliard 300 fi nga xam ne mooy école bi nga xam ne moom la tabax Grand Dakar. Tey jii le maire
Yow yaa ngi contredire sa bopp sax, yaa ngi ne defar salle de classe bu mu tabax.
Non, dafa.
Yaa ngi contredire sa bopp sax.
Ay
Da nga nekk salle defar salle de classe ba pare ne tabax. Samuel, yaa ngi réer.
Déggoo ma de. Un Ñun xam nga man fi may dinaa daaneel fi ma bëgg a waxee mooy ñoom fu ñu waxee ne Barthélémy Dias réalisé na.
Yaa ngi réer.
Mais lan la réalisé ak quelque coût? Man lépp lu may def dama koy teg ci ay faits. Man du ma toog fii di waxantu wala may wax loo xam ne leeru ma. Tey li ma lay wax nii yëpp, c'est des choses yoo xamante ni c'est des faits réels.
D'accord.
Tey Barthélémy Dias nee na tabax na 200 toilettes à hauteur de 10 millions chaque toilette, muy 2 milliards. Mu ne dal yi rek 2 millions la dikkee. Man fi ma nekk muy sama place, ma defar ko ba mu baax, def naa fa bureau, def fa douche, def fa ay lépp, moins de 3 millions. Barthélémy Dias ne defar nañu ay douche publique yoo xamante ni c'est 10 millions. Tey ji loolu dafa war a leer ci li nga xam ne mooy mairie Dakar.
D'accord.
Tey ji Alioune Ndoye, Alioune Ndoye mi nga xam ne bokkul Pastef, moo njëkk a taxaw ne en 6 mois Barthélémy Dias def na ay frais de voyage lu tolloog 600 millions.
Macha Allah, loolu yëpp dina leer nag.
Te loolu ba tey jii kenn leeralu ko. Te dañ ko war a leeral.
Samuel.
Tey jii jeexul de.
Daaneelal nag.
Jeexul de.
Mais temps bi xoj nañu.
Bàyyi ko mu yeggale.
Non mais non, duñ ko bàyyi mu yeggali parce que temps bi aussi daf ñu xaj.
Samuel, alhamdulilah.
Daa répliquer ñu tëj.
Xam nga nag yéen dafa Dañu jàkkaarloog ay nit ñoo xamante ni seen xol yi malheureusement dafa ñuul. Yéene wuñ kenn lu baax. Yéen moom ñëpp ngeen yéene kaso, ñëpp ay sàcc lañu, ñëpp ay détourneur lañu, kenn warul am lu baax. Yéen moom loolu la leen Yàlla bindee, dañ leen koy nangul. Waaye ñun alhamdulilah dañoo am nit koo xamante ni bi muy nekk mairie Mermoz Sacré-Cœur, nguur jaar na fa quatre fois audité ko, macha Allah. Cour des comptes génne rapport yi, mu ngi fii di circuler, ñu ngi koy gis, ñu ne kii liggéeykat la, liggéeyu fi dara lu ñu wane ni luubal na alalu réew mi, jëlu fi 1000 francs, jaayu fi suuf. Kooku gàcce ngaalaama. Barthélémy Dias, mairie Mermoz Sacré-Cœur, génne leen rapport yooyu. Rapport yooyu yëpp da ko setal ba mu set wecc. Lenn la ko rapport mës a épinglé, xam lan la? Parité. Dafa ne commune Mermoz Sacré-Cœur respecté wul woon parité. Loolu kese la épinglé woon Barthélémy Dias, mais musu ko épinglé ci détournement wala ci sàcc wala ci jël alal bu mu moomul, déedéet. Lii nag ngeen di def nii, wax maa ngi koy wax sànq laal la ci bi may intervenir, man yéen a ngi xool noo leen mën a defee pour denc waa ji kaso. Mu ngi koy xaar. Déggu la wax, ñun ñii ànd ak moom sax ñu ngi koy xaar, ragaluñu loolu. Ñun nous sommes des croyants, dañoo gëm Yàlla. Nee naa la ay doomu aadama jaar nañ fi kaso tëdd ba ci yéen seeni leader dañoo jaar kaso génn. Ku fu mu am tëj dina am génn. Loolu yéen instant seen yéene loolu la. Barki démb bi ñu demee di seeti ñoom Badara Gadiaga, Abdou Nguer, ñu leen di nuyu de passage, loolu lañ doon wax ci commentaire yi seeni ay mbokk patriote. Waaw, bu yeboo nga jël fa sa néeg, sa ennemi sax waroo koo yéene kaso. Mais yéen seen xeetu politique, xaaral rek.
Ay nawleem biir.
Xaaral ma wax la rek, seen xeetu politique moo mel noonu. Moo tax ma ne la wor boobu noonu ci yéen la commencé, parce que bi ngeen demee ba utiliser xam-xamu Barthélémy Dias ci politique, ci ngeen daw génn di ko jiiñ de Judas, di ko jiiñ de wor, parce que noonu ngeen tàmm. Yéen war ngeen ñëpp. Non, yéen da ngeen wor ñëpp.
Mais Barth workat Barth workat War na Ousmane Sonko, war na Khalifa Sall.
Yéen non, defal ndànk rek Samuel. Ladage nee na. Wolof Njaay nee na Wolof Njaay nee na ki xuloog ñëpp.
Barth workat.
Nañu xool lan mooy jikkoom.
Yéen yéen a xuloo ñëpp.
Ki xuloog ñëpp, déedéet, yow yaa xuloog ñëpp.
Yéen a xuloo sax ba xuloo ñooy seen waa kër.
Yow
Yéen a xuloo ba xuloo seen waa kër.
Yow Madiambal moo la tooñ. Yow Bougane moo la tooñ. Yow Khalifa moo la tooñ. Yow Barthélémy Dias moo la tooñ. Yow ñi la tooñ a bëri. Te nag chaque jour boo jógee di dal ci kaw askan bi, te li nga doon wax démb, Samuel.
Mais li nga wax ni Barthélémy Dias moo ko def.
Waaw Samuel, déglu ma ba pare.
Barthélémy Dias moo ñu wor, wor Khalifa Sall.
Waaw, doo ma déglu.
Khalifa Sall jàppale ko démb.
Doo ma déglu. Doo ma déglu, Samuel.
D'opposant ci Le soir mu traité de traître.
Samuel, sa leader. Sa leader. Sa leader bi muy ñëw kër Barthélémy Dias sama kanam la.
Sànq déglu naa la suba amul loo traité wul Khalifa Sall.
Ma ne déglu ma. Waaw, doo ma déglu.
Kon kay Workat kay bu ñu koy wër nañ ko wër ci C'est le plus grand workat du
Doo ma déglu. Waaw, déglu ma ba pare, déglu ma. Waaw, déglu ma. Samuel, Samuel, sa leader bi muy ñëw Mermoz Sacré-Cœur di seeti Barthélémy Dias sama kanam la, ndeysaan, sol yëre benn deux pièces bu bleu, di ñëw di seet si Barthélémy Dias pour Barthélémy Dias jàppale ko. Déglu ma.
Booyam la woon.
Déglu ma kan.
Booyam la woon.
Yow boobu Barthélémy Dias di maire, yow amoo woon dara.
Maire Maire.
Nekkoo woon dara. Est nekkoo woon dara bi ngay seet si Barthélémy Dias.
Maire
Nekkoo woon dara. Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma rek Samuel. Boobu Ousmane Sonko, photo baa ngi fi, dinaa la ko génneel. Ci xoolal, dinaa la ko génneel, tafal la ko.
Génne ko. Génne ko.
Ousmane Sonko bi muy seet si Barthélémy Dias mairie Mermoz Sacré-Cœur pour Barthélémy Dias jàppale ko, bi mu demee Bart daf ñoo woo ne ma kii waruñu ko seetaan ñu koy duma wala ñu koy daanaat, waruñu seetaan lu ñu def Khalifa Sall ak lu ñu def Karim Wade, ñu koy seetaan ñu ko koy def, dañ ko jàppale. Bi affaire Adji Sarr bi génnee, Barthélémy Dias est le seul homme politique laa la wax bi wàcc ci terrain bi, xuus ba dem place de l'Obélisque ne Ousmane Sonko yéen lay xeexal.
Fay nañ ko.
Dañ leen ko défendre. Waaw.
Nañ ko Fay nañ ko de.
Moo tax may la Ousmane Sonko dafa fay naar bi xoromam. Kon foofu dama ne la Ousmane Barthélémy Dias dafa dem.
Mu wor. Yow Mënoo défendre Barthélémy Dias du workat.
Xam nga lan moo indi wor bi? Lan moo indi seen waxu wor bi? Xam lan moo indi seen waxu wor bi?
Barthélémy Dias moo njëkk a tas Yewwi Askan Wi.
Waaw, déglu ma. Lan moo indi seen waxu wor bi?
War bi dem collaborer ak Macky Sall di comploter.
Kooku moo ko defar. Kooku moo ko defar. Barthélémy Dias moo defar Yewwi Askan Wi, moo seeti Ousmane Sonko.
Tey jii bañ jógee ci élection présidentielle yi.
Waaw, déglu ma. Yow doo ma dégg de, doo dégg dëgg.
Mooy xoolal, mooy war Khalifa Sall.
Samuel. Samuel.
Dem créer mouvement am.
Samuel.
Parce que xam na ne bu ñu demee élection législative taxawu.
Samuel. Samuel.
Day duñ ko def tey candidat national.
Samuel, Barthélémy Dias.
Mu dem war Khalifa Sall pour nekk candidat national. Créer coalition boobu nga xam ne jour élection yi la ko
Samuel, Samuel, Barthélémy Dias, waaw, ba pare wax ma.
Loolu moo ew.
Pare nga, pare nga. Samuel, Barthélémy Dias.
D'accord.
Xaaral, Barthélémy Dias moo seeti Ousmane Sonko.
D'accord.
Seeti Khalifa Sall. Boobu Khalifa Sall, Ousmane Sonko xamante wuñu. Seeti leen ne leen kaay leen ngeen créer Yewwi Askan Bi. Man nag soxlawuma dara, yéen yéen ay leaders yi. Moo tax Ousmane Sonko toog ci plateau ne ko doo leader. Parce que Barthélémy Dias soxlawul woon.
Te Barthélémy Dias du leader.
Parce que soxlawul, dafa yéene. Barthélémy Dias ku ma àndal da laa yéene.
Mënoo wax Barthélémy Dias doon
Waaw, doo ma déglu, déglu ma ba pare.
D'accord, waaw, d'accord.
Déglu ma. Jamono boobu noonu Yewwi Askan Wi bi muy taxaw, pourtant Ahmed Aïdara leader la woon.
Ñu tëj.
Jamono boobu lu mu def ci politique? Dara, tous defu fa dara. Maimouna Bousso leader la woon, mouvement am la ñëwoon rek, te seen mouvement yi mouvement télécentre la woon. Barthélémy Dias bu ko amoon na prérogative taxaw ak mouvement am ñëw dugg biir Yewwi Askan Bi, su boobaa day toog fi leader yi toog. Mais dama ne la, Barthélémy Dias, il s'est toujours battu pour Ousmane Sonko.
Mukk.
Xam nga affaire bi fa ngeen commencé di ko sànni xeer. Xam nga fa ngeen commencé di ko sànni xeer.
Loolu amul.
Kaay wax la fa la commencé di ko sànni xeer. Bi forum bi amee fii ci Grand Théâtre, mu invité Macky Sall, invité la yow sa leader, ne ko invité naa la, am na benn pàcc sax bu ma la bàyyil fii pour waa mairie Ziguinchor. Jour boobu noonu, xam nga moo teewal Ousmane Sonko ak parti Pastef, ki nekk Khadija Mahécor, moo ñëwoon ba ci biir Grand Théâtre. Bi Macky Sall taxawee ne Barthélémy Dias, tu es un travailleur, ci seen xol yi commencé nag, ngeen commencé di dëkkal doomu jàmm bi fu mu dëkkul. C'est parce que un maire bu invité un président de la République, c'est logique, ñaari institution la.
Déedéet.
Ngeen taxaw di ko sa dafa invité maire invité président de la République.
Moom dafa taxawoon, dafa taxaw. Waaw,
Tey ngeen taxaw di ko saaga partout.
Waaw,
C'est parce que boobu dafa lal wor.
Waa léegi.
Parce que dafa taxaw TFM ne man bëgguma gis Macky Sall, aw ma soxla ci Macky Sall.
Non, en tant que politique.
Ci loolu.
Waaw, en tant que politique.
Ñu gëm ko, jox ko suñu jàpp ne duñu wor.
Bëggul gis Macky Sall en tant que politique.
Wor ñu dem tey la.
Waaw, ma ne Samuel, Samuel.
Moo tax tey lii xatal
Bëgguma gis Macky Sall en tant que politique, dëgg la.
Waaw, d'accord, Waaw.
Samuel. Waaw, dañ dal rek.
Sa leader bi warkat la.
Waaw, léegi Samuel, ñun loolu ngeen mën a wax.
Waaw, déglu.
Am leen benn argument lu dul loolu kese, mais dama ne.
C'est un traître.
Waaw, Samuel, Samuel.
Maa leen joxoon parole. Waa léegi.
Kàddu la de, moom moo may dagg de.
Parce que temps bi dafa yàgg.
Mais moom may Moom may dagg.
Samuel, c'est bon. Élément, c'est bon. Xoolal.
Waa xaaral, non, moom may dagg, bàyyi ma daaneel.
Waa, terminel foofu parce que yaa ngi bëgg a yàgg foofu.
Yaa ngi may moom moo Mais moo ma dagg, mais ma yeggali.
Non, mais daaneel leen. Maa ngi leen di may, mais seen joxal maa joxal leen, bu leen yàq émission.
Samuel.
Ñëw nañ ba fii.
Samuel.
Quand même, on termine en beauté.
Bu ne bugguma gis Macky Sall, c'est par la politique. Bugguma ko gis en tant que politique. Mais ñaari institution bu ñu koy wax boobu nekk woon maire de Dakar. Après mu nekk maire de Dakar, nekk institution. Mais yéen bu ngeen faloo Samuel, Barthélémy Dias bindul le président Bassirou Diomaye Faye, te pourtant ñu am erreur politique, ne ko recevoir ma pour ñu xool naka la ñuy suqalee Dakar.
Ñun bëgguñ ko.
Waaw, gis nga, mooy wan ni vous n'êtes pas des démocrates. Mooy wan ni vous n'êtes pas des républicains. Seen bopp rek moo leen ñor. Seen projet dong moo leen ñor. Barthélémy Dias est un homme valeureux. Bu muy tudd kaso.
Il n'est pas valeureux.
Ma ne bu muy dugg kaso.
Il n'est pas De confiance.
Dugg leen kaso. Barthélémy Dias musul dugg kaso di yooxu naan dama am lombaire buy metti, dama am genn wàllu kii buy metti, ay sa jabar génn di ñaan njekk. Dama ne la, ñun nous sommes des hommes dignes, nous sommes des hommes qui aimons ce pays, nous sommes des politiques yu sains yoo xamante ni ñun nous sommes pas des animaux.
C'est bon.
Déedéet, pour animosité duñ ko indi. Ñun adversité la, Samuel. Ñun dañ leen respecté yéen ni ngeen posture bu leen Yàlla jox, dañ leen ko respecté. Mais yéen respecté wu leen kenn. Yéen a ngi saaga doomu aadama yi, yéen a ngi xas doomu aadama yi, yéen a ngi dëkkal doomu aadama yi fi ñu dëkkul. Nous sommes des humains, sa waay. Nous sommes des humains. Nous sommes des humains. Non, yéen ay traîtres yu mag yi.
Dama ne
Yéen ay traîtres yu mag yi.
Di xasante waay, s'il vous plaît.
Dama ne Barthélémy Dias moo fi taxaw ne.
Yéen a poignardé Barthélémy Dias jaar fële.
Waa mbokk Internet yi doon, s'il vous plaît, Samuel.
Ousmane Sonko.
Ngeen ñuy saaga gaa yi ñuy gën a bëgg.
Yéen a taxaw yéen.
Samuel mu ngi toog fi di saaga Barthélémy Dias.
Non,
saaga ba léegi.
Non mais
Ko traité de traître. Ah non, mais arrêtez.
Internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen di
Barthélémy Dias, un homme valeureux comme Barthélémy Dias, tu le traites de traître.
Débat bi commencé woon nañ ko ci débat d'idées bu neex, mais quand même bëgguñu di assister yu mel nii quand même, parce que débat bu civilisé la ñu bëggoon, ku nekk ñëw joxe sa
Ah, non. Non, laal, nous sommes civilisés, bàyyi ngay wax.
Élément baat.
Nous sommes en politique, il faut que mu jox ma, ma jox ko.
Terminer rek, bàyyi ma terminer. C'est que xam nga fi mu nekk nii, man dama weex dung parce que coow lay jug.
Waaw, non,
ñu ne laal la, ñu ne laal la woo.
Non, Non, nous sommes des démocrates nag. Li ñu def nii yëpp, voilà, li ñu def yëpp, ku nekk day défendre sa leader, c'est normal.
C'est ça. Léegi nag buñ toppee jokkal Madior, jokkal leen bi fi lañuy fanaan, te temps bi jeex na, xam naa tuuti tey dinañu rey.
Et nous nous
Léegi tàggoo leen. Xam nga tey man bañ naa ko ba si yow laay commencé. Man boo faree Opposition, boo faree pouvoir, man
Maa fi jiitu moo tax. Yow moom tey pouvoir bi nga faral yow.
Oh, yow yaa ngi nii, yow laay njëkk a jox kàddu. Yow Yow temps yi ma lay jox du ma ko jox ki, parce que man ci opposition bi laa bokk.
Pouvoir bi nga faral yow.
Allez-y.
Non mais non, ñu ngi jégalu, affaire bi lii la rek, c'est ça la démocratie. Man loolu laa ko jàppee. Dama jàpp ni ku nekk mën nga défendre sa leader, même bu affaire yi jógee sax nañ ko def ci tempo mu benn kàddu bu ñaaw ba ñu jug. Donc ñu ngi lu ñuy wax yëpp ñu ngi contrôlé wu. Donc tey gëm naa ni man laal loolu la ma koy wax chaque jour, man d'accord ma ci ñuy saaga suñu institution yi. D'accord ma ci ñuy saaga suñu homme politique, même boo d'accord la kenn, bu ko saaga wala ngay génnee ay vie privée, loolu suñu yoon nekk si, wax dëgg Yàlla. Donc nous respectons tout le monde. Maa ngi gërëm Samuel, di ko baalu àq tamit bu fekkee am na lu ma wax lu xaw a dëng, di baalu Sénégalais yi àq, di la remercier yow tamit.
Kañ ngay ñëwaat? Mais yow léegi bu ma la waxaan may ma danga may may, mais léegi doo may.
Non, parce que kim dajal.
Non, c'est que nag forfaiture yu mu am fee moom moo metti quoi.
Dama metti de, du yoon ñi la doo leen woote mars, woote leen mars ñu ñëw.
C'est normal élément génn ci kiyam quoi, parce que kim dajal xam nga dafa saf.
Il est très courtois nag.
Daf ma dugal coup avant ma Daf ma dugal coup avant émission bi di commencer.
ñëw fii quoi. Ok.
Moo tax man tamit ma répliquer.
D'accord Samuel, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Moom Barthélémy Dias moo taxaw mu ne Ousmane Sonko dana ma rey ci politique mbaa ma rey ko.
Ah, loolu politiquement.
Ñun nag bu yoboo ngeen xam ne loolu ñun dañ ko jël au sérieux de. Barthélémy Dias bu fekkee jël loolu au sérieux, bi leex mi ngi ci erreur. Ñun dañ ko jël au sérieux ba nga xamante ni fi mu ne nii moom.
Tàggatoo.
Te li gën a garaaw nag, yow nga yore paaka.
Tàggatoo wal, yaa ngi demaat ci débat Tàggatoo.
bi. Dafa tàggatoo. Loolu laay tàggatoo. Dafa yore paaka ñoo taxaw suñu bunt kër. Ñun ñu yore fetal, Barthélémy Dias na génn la ma rey la. Ñu génn dóor ko bal mu wàcc. Foofu laay tàggatoo.
Dañuy wuti fetal.
Foofu laay tàggatoo.
Dañuy wuti fetal incha Allah.
Waaw, yor paaka ñëw dañu menacer suñu bunt kër. Ñu génn dóor ko bal mu wàcc.
Non, dañu defaru jiwaat. Ñu ngi defaru jiwaat.
Ba instant nii nag ndeysaan sa waaye koy jéem a dimbali nag.
Ñu ngi dem.
Vraiment jàmbaar nga. Barth moom instant bii nii dafa la war a jox oto, jox la kër. Vraiment, ndaxte yow bu amoon ñett yi wala
Non, am naa oto, am naa maa ngi
Non, na la jox oto bu baax boo xam ne dafa am clim. Parce que vraiment yow ni nga koy taxawoo nii, vraiment gisuma keneen ku koy taxawoo. Vraiment di gërëm ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan.
Non, bi foo ñu biisaat ko.
di gërëm Waaw, non, nañ ko biisaat. Nañ ko biisaat. Di gërëm ñi ñu doon seetaan yëpp, di leen wax ne leen lépp ci démocratie la rek. Amul dara loo xamante ni animosité la et tout. Donc politique nii la demee. Di vraiment di féliciter élément Barth ci disponibilité ak vraiment mu ñëw défendre leader, parce que aussi loo mën a wax, on est en démocratie, ku ci nekk da nga war a défendre sa leader. Di la gërëm laala aussi tamit, xamoon naa ne li nga ci bëggoon tàngal bi dëkk tàng. Donc di remercier ñi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi ba tax muy yemb nii.
Moo ñu dugal ba pare di ñu jaxase ak askan bi.
Di remercier internautes yëpp, merci beaucoup vraiment.
En tout cas maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ah, muy nekkoon élément Barth ak Samuel. Li dafay wane ni rek Sénégal 7, muy pouvoir muy opposition, ñun ñëpp lañ amal ay lien, ñëpp lañ amal courtoisie, ñëpp lañ sekk ak jàmm. Moom yàgg na fi ñëw di def émission. Je pense que ñi ma yàgg suivre yàgg nañ ko gis muy ñëw Plateau, voilà, di def ay émission.
depuis fële kañ.
Samuel aussi tout le temps day ñëw di def ay chronique. Donc Sénégal 7, Sénégal 7 u Sénégal yëpp la ak le monde entier. Mention spéciale ama tuuti tuuti net, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom mën ci régie bi, maa ko wax. Ok, di leen jox rendez-vous face à l'actualité ci semaine bi incha Allah. Dinaa defaat beneen nouveau numéro comme format bi, su ko defee ngeen mën ko suivre en direct. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.
Léegi ñu dagg ko ne ça chaud.